Jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Xataab gi.
Mbokk yi, peto gin fa séene peto tey ji ak président de la République Bassirou Diomaye Faye ca dalum njiitu réew mi ca palais. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne tey ji lay tàmbali, waaye neexagul, ndaxte ñii di waa APR nekkoon ci donkaasi gi nee nañ duñ dem ci boobule dialogue Diomaye di ko woote, ndaxte dañoo gis ni mbir mi peto gin ko def neexu leen. Pencoo lañ ko war a def mun a fàng, ñëpp gis ni lii dialogue la, lañ cay waxtaanee ñëpp gis ko, waaye du peto ca palais ba benn bennal, ñoom ànduñu ci. Société civile bi ñu ci mim réew di Sénégal gis ni daal dialogue bi maanaam daal lu bari leeru ci, bëgg nañ daal ñu gindi leen jëmee ci wàllu woowule. Moo tax yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne dialogue bi tey lay tàmbali, waaye tànk yu mu tegu baaxagul, ndaxte ngonki politique yi Diomaye fas yéene dalal tey jii, ni ko yéene kaay bi di Le Quotidien waxee, na mbëri démb yi di politiciens yi démb yi la Diomaye war a dalal. Bokk na ci ay ancien premier ministre ak ay ministre des finances ak ministre de l'intérieur. Ñi di waa APR, waa FDR di mbootaay kujje gi ak yenn ci société civile bi, ñoom daal gisaguñ ci seen bopp. Moo tax tey jii sañ wax gi ci Sénégal fas yéene janoo ak taskatu xabaar yi. Bu nu doyloo yéenekaay bi di Le Quotidien, dialogue boobu la yéenekaay bi di Yor Yor ne waxtaan la ngir juboo wala baara yégoo ci politique. Loolu la gars yi Serigne Saliou Gueye laaj ci yéenekaay bi di Yor Yor. Dialogue boobu la yéenekaay bi di Le Soleil ne yoon wan ko fas yéene jaarale tey jii ay ancien premier ministre, ancien ministre des finances ak ay ancien ministre de l'intérieur la Diomaye fas yéene janool, waaye waa APR duñ ci bokk. Ñoom nee nañ déedéet, bu nu doyloo yéenekaay bi di Source A. Waaye lañ ca naree waxtaanee, yéenekaay bi di Point Actu ne politique, économie ak kaaraange ci premier ministre yi ñu fas yéene dalal, kii di Cheikh Hadjibou Soumaré tey jii 9h, Abdoul Mbaye ak Mimi Touré, kii di Amadou Ba nouvelle responsabilité moom mi di incha Allah Souleymane Ndéné Ndiaye moom le 23 la fas yéene jano ak kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Les Échos ne APR, FDR ak Thierno Bocoum ñoom fas yéene wuñu seeti kii di président Diomaye. Borom coalition Diomaye ak Serigne Gueye Diop. Serigne Gueye Diop, yéenekaay bi di Les Échos ne député bi di Saliou Dione yàq na ko lu mel ne xeme. Nee na Serigne Gueye Diop nit ku dangereux la, nit la koo xam ne liggéeyal pour ëllëg jaruta yaakaar, ndaxte Agropole Sud gi muy ngemboo ni moom mii mooy ki ko moom wala mu koy mbubboo, mu ne loolu ab héritage am la, maanaam ab ndonom jàmbur la jël def ko yëfu boppam. Mu ne li ko ñor du lenn lu dul sañse di siñ naan fang bañ yooyu le ñuy sañ fang lii di direct mooy ki ko lal. Loolu di kàddu Saliou Dione ci yéenekaay bi di Les Échos. Yéenekaay bi di Enquête dikk ci Sénégal ak FMI, mbir ma neexagul ba léegi. L'Observateur na li ko tee neex comme gi soonu ci mim réew di Sénégal. Gars yi Futurs Médias yi ne li jëm ci wàllu ko bor bi ak Fonds monétaire international ak liquidité di xobet xobet gi nguur gi war a am. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi waxtaan na ci ak kii di Seydi Aliou Ndiaye. Nee na jamono yi koom gi ñi ak jafe-jafe yi ñu dund ci mim réew di Sénégal, lu toll ci 1200 milliards ci kopparu CFA war nañ ko fay ci 2 weer yi ñu jëm, te buñ ko séddalee toll na ci 582 milliards ci kopparu CFA weeru ko juin ak 623 milliards weeru ko juillet. Mu ne bu dee soppeeku amul, buñ demee ba ñaareelu xaaju atum 2026, réew mi dina gën a tar ci wàllu koom. Ci wàllu fait divers, yéenekaay bi di Libération dikk ak ñun ci faatu ko Marie Diouf ca Warang. Ñaar ñu njortoon ni ña nga ca di benn boutiquier ak benn borom càq-càq, ñoom teg na leen loxo. Moo tax Warang yépp ñi ngi ci dëj. Yéenekaay bi ne moom Marie Diouf tey jii lañ ko fas yéene denc ca janaasa ya nekkee ca diwaanu Warang. Coow li am ci napp gi ci mim réew di Sénégal, yéenekaay bi di Laas ne coow loolu le syndicat yi nekk ci wàllu napp wi tëj nañu coow li. Mun doole Omar Dramé di secrétaire général des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture nee na coow li am ci licence de pêche bi ñu joxe boobule coow amul benn njariñ, ndaxte gisu fi lu jara coow ba tax ku ne di wax. Wax ji tey jii li ciy gën a fees du lenn lu dul liste équipe nationale Sénégal ba fas yéene dem ca Coupe du monde ba. Yéene kaay bi di Record ne 26 gaynde yi war a dem ca Amérique tey jii la leen Pape Thiaw di génnee. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne 26 la, waaye bu nu xoolee dëgg-dëgg Pape Thiaw ak équipe am ñaar rek lañ ciy mottali, ndaxte 24 gaynde yi moom xam na leen. Yan ñaar nag ñoo leen di mottali ba nu mat 26 ngir mën a dem ci Coupe du monde ba tey jii la leen di xam. Li ñu xam mooy sunu gaynde yi ndaw yi amagul 17 at. Yéene kaay bi di Réew mi Sport Plus ne dem nañu ca quart de finale ak Coupe du monde. Ñoom xale yooyu le ginnaaw ba nu daane réew mi di Algérie ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy amal di CAN U17 bi. Man leen tey doyul, nan dem jëli ndam li, ndaxte nag yenn ñu ko tàmmal jàpp daan ñibbi.
Ngoog loole Omar Bun Xatab Gueye dina ci am solo lool jëliwaat ndam li. Ñu ngi ko jaajëfal ci faram-fàcce gi mu soxal li ci yéen kaay. Incha Allah daañu leen ko tollantiwaat ni ki xibaaru digg bëccëg gi.